Frère di dem di tëdd ak frère am, ses grand frère di tëdd ak petit frère bi, di nangu moom mu lay filmer. Ça va et toi? Ah, borom ah, borom kaa bi moom laa woo nii, keneen ki gisuma ko. Borom kaa bu danse bi moom laa woo nii, mais keneen ki gisuma ko, xarit, xaw ma kan la. Allo?
Allo, waa Baye Bes.
Waa ma chérie, waa.
Gis nga li ma yónnee?
Moom laay xool nii de, parce que gis naa ne am nga lu nga ma yóndee. Mbaadu lu salte rek kolle.
Déedéet, xoolal.
Waaw. Ay yow. Xaaral, bu ma waxagum kan la de, xaaral ma lire vidéo yëpp parce que ah le eh le po xam xool dernière vidéo bi. Pep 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 pep. Aya. Aya, léegi mën ngaa wax c'est quoi?
Baye Bes, ni nga jommee noonu laa jombe.
Waa kii kan la nii? Ñaan ñi ñan lañ? Ñaan ñi rokkasante nii?
Sama jabaru mag la ak sama beneen mag bu góor.
Du dëgg.
Wallaay Baye Bes, li may wax dama jaaxle trop.
Sa jabaru mag yow ak sa mag bu góor.
Waaw.
Ba pare yow, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi gis seen kanam yi di mu wax yow.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi te sama mag bu góor bi day waaj a takk jabar fan yi.
Moom mbelloo mi?
Waaw.
Ba pare kii moo ko mag, ku jigéen ki.
Moo ko mag de, jabaru magam la.
Mag na ko fuuf sax.
Ah, damaa jaaxle.
Meer ba de ña nga jàpp tànk ba aj ko ca kaw di ko dëbb lu am jom. Meer ba jékki-jékki ŋaaye, ñu koy dëbb lu neex, mu jékki-jékki juutu. Yooyu yëpp xale bu jigéen bi ñu góor ga ma ngay yóbbu caméra ba fu ne. Ba pare amul ay ah falaa mu ma leen nu génnal ci li nga naa la bloqué de nu waa léegi xarit.
Ah, waa kay Baye Bes, damaa jaaxle. Vidéo yi xaw ma dan laa war a def.
Yow la yéen daal da ngeen di topp kaa rek bay topp, waaye yow vidéo yi foo ko jëlee xarit? Looloy kaa bi.
Sama téléphone mag bi laa jël, xam nga man damaa sub. Mu ñëw ko dugg fi muy denc fono, damaa dugg rek gis ci vidéo bi, ma gaaw jox ko, envoyé ko sama bopp. Te ñoom ñaar loo ci xamul duñ tuddante de, buñ nekkee ci kër gi duñ tuddante. Loolu ma ci gën a jaaxal.
Ñoom ñaar kenn du tudd sa morom.
Kenn tudd sa morom. Ku jigéen ki foo ko fekk danaa ko góor ki daa réew. Xam nga yaay ma koy yàq, mu naan daa réew, kii dafa réew. Sequma ak moom dara, ndekete yow bu ñu wéetee ñoo ña ngi defante lu ne.
Laa ilaaha illallaah. Xaadu ñaar ñi ñoo intelligent yow. Waaye yow ñaar ñi kan mooy am ay soupçon ci ñoom ñaar? Lii boo ko gisee sax dalay choqué en fait. Boo gisee ñoom ñaar ñii dalay choqué ndax danga naan lii munta ne. Lii iyaa la.
Billaay. Boo gisee danga naan munta nekk.
Du gis non mais tey dinaa ma.
Ñoom ñaar dañuy tuddante ci kër gi de. Ndekete yow mi ngi ne ñuy def lu leen neex. Man ma ko gisee ba léegi nii damaa tiit.
Non, c'est choquant, billaay wallaay, surtout man mii nga ko wax nii xaw ma leen sax, mais c'est choquant image yi nii.
Damaa tiit.
Ay nandite lañ.
Vidéo yi bu génn.
Yow xale bi boo ko gisee ma nga sew ruuj, waaye jeeg ba mat na ma diis. Jeeg kii vrai jeeg la, ki mu koy amal affaire nii, jeeg jeeg laa lay wax nii.
Ñoom ñaar nii lañuy rombante ci kër gi te saa yu weetee dëbbante.
Billaay.
Waaye yow moom mii tamit man ji lu tax jigéen ñi nage? Waaye yow nan ngay laala di tromper sa jëkkër di nangu ñu lay filmer? Kii est-ce que léppam ñëw na? Ah, sa frère jëkkër, pardon?
Est-ce que du ñoom ñaar ñëpp a bëgg vidéo bi?
Ah, moom daal waxu ci dara parce que moom ñu ngi gis kanamam carrément. Lii moom lu ne fàng kenn du ko jeex. Ñu ngi gis kanamam, ñu ngi gis kanamu waa ji. Kanamu waa ji sax la ñuy gën a gis, waaye moom ba mu tëddee noonu aj tànkam bi ñu ngi koy gis carrément nii ci vidéo bi. Yow am nga jëkkër di tëdd déjà, boo amee jëkkër di njaaloo, looy nangoo sa far di la filmer? Boobu benn la. Rawatina nga am jëkkër sëy ak frère di dem di tëdd ak frère am, sëy ak grand frère di tëdd ak petit frère bi, di nangu moom mu lay filmer, yor say ayib ba vidéo yi kii protégé wu ko, ku mën a ñëw gis vidéo yi. Kii moo ko gis, mais jëkkëram mënoon na koo gis.
Vidéo yi de xam naa keneen ku ca jot famille bi nee na tas na ko woon ki mu ngi doon day waaj a takk jabar la yàggul dara. Te ku jigéen ki tamit moom it sama yaay daka bëgg may bëgg a ne yaakaar ne nit ku baax la, dikkite yu mu génnee li la nekkee.
Moo lii c'est choc du yaa ngi gis bandi cerveau kay lañu. Seydina Muhammad, ay bandi cerveau. Kii nee na ma boobu ba muy bañ koy filmer mu ngi septième ciel bi laay boobu xale bu góor ba nga koy door lu neex. Déggoo leen ko, wuyaay bi, wuyaay bi, déggu leen ko, ku jigéen ki moo koy wax boobu mu ngi sentir lu am jom ki rasul. Ñii duñu arrêté de. Yow gis nga ñii otoraay yàgg naa miin raay.
Billaay yàgg nañ kaa def moom.
Yàgg nañ koo def de, miinante nañ. Ndekete ñaari mii kër ñoo nekk ay bandi lañ barke ñii kay ñooy bandi yi dëgg nag. Di duñu wax ci kër gi kan ban yow kan ku intelligent mooy xool ne ñaar ñii duñu wax de, waaye ñaar ñii y a quelque chose entre eux. Déedéet, lii boo ko gisee yow nga dëkk ak ñoom danga naan lii munta ne.
Vidéo yi man dong maa gis léegi dama lay laaj vidéo yi lan laa see def.
Ah ma chérie, xanaa nga neutre. Xale bu jigéen bi ci boppam nga koy dem won, bu ko won sa frère bi de, demal won ko xale bu jigéen bi.
Ba ko ne ba duma door ba toog sama kaw. Gis nga kii ni mu toll.
C'est vrai de, wax dëgg Yàlla, c'est vrai de.
Mu ray ma mu ray.
Moo lu mën andi dëgg la de. Ah kon est-ce que doo neutre? Maa ngi dee. Est-ce que doo jéem a neutre rek nga toogee ba jaaxle rek di xool action?
Kooku noonu am na doom yoo xam ne sax ñoo ma mag am na doom yu sëy.
Kii kay nee naa la moo mën a jur xale bu góor bi. Bare mère la, mère lañ doon rokkos noonu. Xale bu góor boo ko xoolee mu ngi mel ni doom ak yaay buy soqante. Barki Alxuraan lu doy waar, mu ngi mel ni doom ak yaay buy soqante. Ah.
Keneen du ko bàyyi ndax xale bu góor bi daa mën xam naa.
Yow ku góor ki dafa mën ma chérie, xanaa gisoo dëbb gi yow? Yow kii dafa mën luy doolu da nga neex.
Sama mag ji xam moo ne nii la tey.
Ah lii kii moom mën pro max la def, mu ngi jàpp jéeg bi ak taatam. Gisoo position, xam nga ku jigéen ki dafa am taat gi, seetlu woo ay position yoo xam ne day am accès direct ci taat yi rek la ko def, aj ci kaw bi, juutu écarté écarté ay tànkam, aj yooyu daal la koy def. Yooyu xam nga dara taat yi du la sonal, dara du la sonal, yaram du la sonal dara. Ku góor kii dafa mën, dafa mën.
Xam naa ne kay yàgg nañ kaa def moom.
Ah waaw, wuy ma, comme dangay bañ kële dóor la te ay doomam sax mun nañ laa dóor ba nga faatu fa yàllaaw. Toogal baa jaaxle rek, tôt ou tard dëgg bi dina génn. Yow di nga amee accès ci vidéo yi nii facilement, keneen dina ci amaat accès te yow doo ci soxla wax.
Waaw.
Waaw kay, yow moom supprimer vidéo yi ma chérie, balaa làmbaay di ñaaw, balaa ñu koy xamee sa téléphone sa yaakaar ne yow yaa leen filmer.
Waaw.
Waaw kay. Nii bàyyi mu sedd ma chérie, ba bugguma ñu dóor la ba nga faatu pour topp kaa rek, bugguma loolu. Allo?
Allô, oui, maa ngi.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Ziar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.
Tantam da doon sëy, rakku yaayam bu mu bokkal ndey ak baay da doon sëy fenn, moo jëkkëram ñu am problème, ñu mu fase ko. Rak naka yaayu Kolle mii di grande sœuram accueillir ko ci këram, moom ak doomam, di ko toppatoo ba jox ko liggéey pour mu liggéey.
Léegi nag Collé mi, comme université la dem, ñu jël néegam jox ko tantaam bi. Moom nag yaayam dafay voyager di dem di ñëw. Léegi nag comme yaayam day dem di ñëw, benn jour yaayam ba mu voyager, moom mi Collé jóge woon na extérieur ñëw ci, xaar ma dindi kii bi en attendant parce que bruit bi dafa bëri. Moom jóge woon na université, mu ñëw ci kër gi, passé fa quelque temps. Léegi nag comme mook tante di ñoo bokk néeg, parce que néegam la woon avant muy doon néegu tantaam, moom nag dafay faral di tëdd di manipuler téléphone am. Tante ji nag bu gisee ne ku jigéen ki bougeetul, peut-être mu ngi nelaw rek, ndekete da doon sàcc di génn néeg bi. Mais benn jour Collé, tante ji foog ne comme d'habitude Collé nelaw na, alors que Collé dafa sangu noonu rek. Xam nga am na ñoo xam ne comme man mun naa sàng sama bopp bi te du ma nelaw, te du leen étouffer, du leen def dara. Moom mi ndekete dafa muuroon bopp bi rek, mais nelawul boobu, mu ngi woon di manipuler téléphone am. Léegi nag ci noonu la moom mi mu jékki-jékki sentir ne voilà, tantaam nekkatul foofu daal ci biir ci néeg bi. Nee na mu réeku, mu xool, gisul tante ji, mu jóg parce que c'était bizarre. Mu jóg, non, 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 pardon, dafa sentir tante ji di génn, n'est-ce pas ma chérie?
Waaw.
Da nga sentir sa tante di génn. Léegi ba mu sentir ne tante jaa ngi génn rek, nee na nag wax dëgg Yàlla mu bàyyi ba tante ji génn ay quelques minutes yooyu rek, mu xam ne fii peut-être tante ji ma nga fa mu war a dem. Mu jóg génn, xool ci waañ bi, xool ci salle bi, xool fu ne, gisul tante ji. Léegi ci noonu nag la demee ci naka ci di romb buntu néegu papaam ak yaayam rek, pardon, mu dégg fa ay bruit. Après nag muy yëndu noonu di xaw a déglu noonu, jékki-jékki rek dégg yuuxu daal. Xam naa tante ji boobu papa jaa ngi ko yóbbu fu soree sori. Mu tël bunt bi, foog ne danger moo fa am, tël bunt bi rek dugg si rek, tante ji daal di tëb, sër bu mu tarax laayu woon mu jël ko nëbb ko ci weenam yi, ci weenam yi la ko teg. Papa ji tamit jug, xam nga rek, nëbbatu moom it. Moom it mu génnaat néeg bi ndànk, dem dugg ca biir ca kii ba, dem dugg ca néegam. Ba mu xëyee fajar, daa gàddu ay kirikam, ay kalakam, mu delluwaat université. Si cas bi moom maa ngi koy fàttali ko parce que def naa ci vidéo, c'est vrai, mais dafa danse. Après ci noonu nag la xale bu jigéen bi, papaam ba léegi waxu ko tooy, waxu ko wow. Tantaam aussi waxu ko tooy, waxu ko wow, n'est-ce pas ma chérie? Benn jour la toog université nii rek, mu gis tantaam statut yaayam di ko waxal ay baax baaxam. Même tante bi nga xam moo doon tëdd ak naka jëkkëru sëram, moo statut sœur, grande sœur bi, di ko waxal ay baax baaxam. Kii nag mu gis hypocrisie boobu, mu gis statut bi rek, mu mel ni tëddante boobu mu gisoon papaam ak tantaam daf ko, affaire yi daf ko mbéjaat. Mu yuuxu ci université bi, xam nga, xaw a amee tuuti kii daal, tuuti rage. Ci la ma woowee nag, nga ne nga waxoon ma, je pense, ndax nga wax ko sa yaay wala boo ko ko wax, non?
Waaw.
Waa kay, léegi lan moo la andi tey?
Man ba tey waxuma sama yaay dara. Mais sama yaay moom amul woon ay TikTok ak yooyu noonu. Léegi dama jekk ba si yàgg bay vérifier téléphone am, parce que man depuis loolu dama ragal, parce que xam nga danga joxe woon trop d'indices.
Waaw, c'est vrai que waaw.
Ma gis
Parce que damaa bëggoon mu découvrir doomaraam ji, waaw.
Ma gis téléphone am mu am ay TikTok ak yooyu noonu.
Waaw.
Léegi depuis loolu nag dama gis ne moom du nangu ñuy lekkante ak sama papa.
Sa yaay?
Waaw, d'accordul ñuy lekk ensemble, te ñu tout le temps suba gi dañ doon liggéey, mais guddi gi dañ doon lekk en famille.
Nga xalaat ne dafa nekk di posone sa papa.
Mais depuis loolu sa papa dafa feebar, il est tellement malade, soo ko gisee danga koy yéene sarax. Fi mu tëdd sax bu du fa jug ay bés di sa papa bu deewee, ça sera de ma faute de.
Ah, parce que yaa ngi ma doon wax ne sa yaay ku tàng diine la, que yéen sax ñeme woo leen ko ba leen ba mu leen daan dóor ba ngeen nekkee xale, ku sadik la, yaa ngi doon wax loolu.
C'est vrai.
Ne bu yëgee lii mun na sàqal sa papa, mun na def dégâts daal.
Te boobu waxuñu dara ba tey, ba tey waxu si dara.
Yow lu la leer ne sa yaay dafa nekk di def dara sa papa, ma chérie? Mun na am daa feebar naturellement rek wala?
Besti leeru ma, mais dafuma aussi.
Ah mais ma chérie, sa papa aussi moo def lu ne weng de. Sëru jabaram lay tëddal, ma chérie, ki bokk ak ndey ak baay jabaram moom lay tëddal nii de, ci biir këru jabaram, Ci kaw lalu jabaram, ma chérie, ci kaw lalu jabaram. Sa papa luñ ko def tamit mérité na ko de. Nañ waxante dëgg rek, man yërëmuma ko de, franchement parlant. Barki alxuraanu karim, ak lu ko dal yërëmuma ko. Yenn yu salte yi boo ko mënee di, boo ko mënoon sax nga bañ koo def sa propre ba pare. Rakk jee gën a doome raame, ñoom ñaar ñëpp nga waroon boole posone leen. J'espère que yow yaay yaa ngi fii duñu dégg. Man moom yow très bien rek laa lay wax, barki alxuraan karim. J'espère que yow yaay ji, yow moom man très bien rek ngay dégg. Barki salaatu, damaa kontaan ci yow. Sa jëkkër bu dee noonu, bul fàttewaale sa sœur boobu nga xam ne kuti la, parce que sa sœur boobu bu demee ba jëkkëram fase ko ak doomam, kenn faalew ko, nga jël ko dugal ko sa biir kër, di ko toppatoo, def ko comme si je ne sais pas quoi, utal ko liggéey, jël benn kiiwam mooy multi service yooyu, su ma juumul, moom la jël jox ko ko pour rek nga bañ a dem toltolaani. Xanaa yow ku la accueillir këram, jox la néeg, di la toppatoo yow, di la toppatoo sa doom, yéen a bokk benn deret, mais bu ko neexoon du ko def. Yenn yëfu jaam yi bu ko neexoon du ko def. Mu toppatoo la ba nga ne ca, jox la liggéey, nga bañ a dem di sonn di liggéeyal jàmbur, nga ñëw di tëdd ak jëkkëram ci kaw lalam ci biir néegam. Yow jëkkëram bu doonoon doomaraam sax, mais yow ñun ñoo bokk deret, bu ma def yëfu jaam yi. Waaye nga def ma ko ba pare di ma statut saa yu ma ñëwee bu ñu gisantee nga bëgg maa for wan na, te fekk yaa ngi may jam sama digg ginnaaw gi ba amatuma yaxu yaxu banaanees. Yëfu soxor yi pour lan la? Sa jëkkëru mag nan nga koy xoolee yenn kii yi? Sa jëkkëru mag nan nga koy xoolee yenn bët yi? Koo xam ne benn deret mooy daw seen yaram, nga xool jëkkëram teg ko bët pour lan la? Yëfu jaam yi pour lan la? Yëfu yu salte yooyu. Sa cousine sax, ay cousine, ay xarit yooyu, ku ko mën franchement da nga salte. Yëfu salte yi pour lan la? Te propre deret ci biir néegam. Xanaa bu ngeen def yëfu doomaraam yooyu ngeen génn kër gi. Sama jëkkër trahir ma sama biir néeg, sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay trahir ma, te ba mu jaaxlee man maa ko accueillir. Mais lii dafa métti ci xol. Loo leen deful rek ci yow la. Ñoom ñaar ñëpp, kii bu dee si ngoon gi nii, suba si na ko keneen ki topp ba pare nga aju. Bu ñu kenn rey, loo leen deful rek ci yow la. Parce que ne boobu sax dafa sedd. Kii moom waaye yàlla yi nga waroon dagg kay. 24 ans nga am. Moom mi day génn ak benn xale bu góor 2021 ba 2026 ñu ngi génn. Temps yi lañu bàyyante. Pourquoi? Parce que moom mi depuis 5 ans yi mu nekk ak xale bu góor bi yépp, Collé mi Sénégal la ne, mais xale bu góor bi mu ngi extérieur. Collé day teral seen waa kër parce que ñoom ñi yàlla da leen a may weccet. Moom mi Collé day teral seen waa kër ba laisse tomber. Ndekete moom mii nag Collé am na keneen ku rocceeku woon ci famille bi, ñëw benn cousine Mbelloo mi nekk extérieur, ne ko kii nii waa këram xamal ne ay baadoola lañ, xam nañ ne seen doom bii góor jigéen la, waaye dañ la koy pousse parce que dañoo bëgg a profité ci sa xaalis, waaye xam nañ ne àdduna du yàgg ba seen doom takk la. Waaye comme li ñuy wax ne boo bëggee da ngay gumba tax lu Collé may ko zéro, waxu ceeg waa ji débattre ci, mais luñ naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel moo ci nekk. Collé xawul insister foofu, tu comprends? Léegi ñuy dem ba mu yàgg, léegi Collé mii nu ñu koy waxatee après nan nga def, da nga ko mettre devant le fait accompli wala moom moo la ne ngeen bàyyi?
Non, bi sama yaay gaañoo après bu passé.
Waaw.
Ba am bac ak tout ba rek ba depuis bi ñu nekkee ba tey waxoon ci ay affaire mariage dara, mooy mois bi passé.
Très bien, très bien. Waaw, bàyyi ma eggali, merci. Léegi moom mii dégg ngeen ko, mu toog ba mu yàgg mbelloo, xam nga 5 ans wax dëgg yàlla yàgg na, surtout que moom mu ngi teralaate te sa yëgul. Bu yàggee dina ruiné wu te peut-être du dugg ci sëy bi. Mu ne xaaral ma wax ak moom mu létt ma wala mu firi ma. Yaayam ba mu gaañoo nag, xam naa ndeysaan mu perdre repère am. Xam nga ñun jigéen ñun ñu bari dañoo jege suñu yaay ñun Sénégal. Du coup ndeysaan xam naa tristesse beeg yooyu, mu wax ak mbelloo ne ko yow létt ma wala nga firi ma, takkal wala nga xooli leneen, parce que franchement génn bi yàgg na te waxoo ma, musoo ma wax affaire takk boobu ba léegi maa ngi xaar. Mbelloo ne ko c'est vrai que yaa ngi may defaral lu ne, yaa ngi defaral sama famille lu ne, gis naa mbëggeel gi nga ma bëgg, mais man daal xool naa ba xool, mais man jigéen attiré wu ma, man góor moo ma attiré. Collé choqué wu, wax ja ko cousine bi waxoon dellu siwaat. Après mu ne ko lan nga bëgg a wax foofu pour mu am lu ko gën a leer. Après moom waa ji ci boppam mu réitérer ko mooy, mais avec d'autres termes, ne ko man daal je pense que ne voilà, man góor jigéen laa te góor ñi laa bëgg a nekkal, bëgguma nekk ak ay jigéen.
Collé nag wax ko ne ko voilà, waxoon nañ ma ko, de toute façon xamoon naa ne foofu da nga ko faa xas wala savonné nga ko fa wala savonné woo ko, Collé?
Bien sûr, ba ma ne ko man loolu yàgg naa ko xam.
Waaw.
Mais man damaa nekk nit koo xamante ni du ma jékki-jékki rek, parce que xam nga bu ma ñëwoon rek wax ko ko nii, dinañ xam ne dinañ def ba xam ku jigéen kooku moom moo ma ko wax.
Très bien. Léegi nag moom après mu ne la mu ñaanal la, nga ñaanal ko, ku nekk dem sa yoon.
Non, ñaanalu ma de. Man maa ngi ne man balaa nga may toroxal, man ma toroxal la ba nga ne tot.
Ok.
Parce que sama yaay juróom lu ñuy toroxal.
Léegi ngeen bàyyante.
Waaw, après man ma bloqué ko partout.
Mu bloqué ko partout. Collé daal toogul lu dul yaayu Mbelloo, yaay ma naka jaam bi jur jaam bu ndaw bi. Yaay Mbelloo mooy jaam bu mag bi, Mbelloo mooy jaam bu ndaw bi. Daa di woo Collé, yaay ji woo Collé de, ne ko sama doom woo na ma, nee na daal voilà, comme quoi que ni Collé mii doomam woo na ko di ko kalaame ne Collé moo ko traité de góor jigéen, n'est-ce pas Collé?
Non, daf ma woo mu ne ma diw am na lu ma expliqué.
Waaw.
Genre comme ça daal, muy bëgg a effacer daal. Comme mu bëgg a xam ne diw nit moo ma ko wax.
Merci Penda Mboude.
Ma ne ko kenn waxuma ko, moom moo ko avoué boppam.
D'accord. Mu ne ko Collé naka Mbelloo moo ko avoué boppam. Léegi nag Collé mii wax dëgg Yàlla nee na boobu xàmmeetul yaayu Collé, yaayu Mbelloo pardon, xamatul kii yaay la wala rakk la wala doom la wala kii que ce soit la. Mu effacé cër bi daal di ko fay moom it wax ko li mu xalaat ci seen famille, n'est-ce pas Collé? Après nag la Collé wax la mu koy wax ba pare, yaay ji di jéem a wax, Collé wax ba la muy wax ba pare, pare ci ñoom, bloqué leen. Nee na temps yi la toog nag seen caatu ñoom Mbelloo moo ko woo ne ko sama yaay woowoon na la nga yàqu ko keteme, wax ko loo xamante ne sama yaay boobu ba léegi saa yu toogee di ko fàttali ko ay yooyu koy dese boobu maa ko ci duulaale. Ne ko nag loo gis nag ñun la. Collé mii nag tiit na, mais xam nga rek boo rëyee làmmañ ne ko bu ngeen dee Yàlla taw leen ceeb ñëpp lekk, dañoo xiif. Boobu tam maa ko ci duulaale, mais noonu la ko xaw a waxee. Collé nag nee na actuellement nii dafa tiit, n'est-ce pas Collé? Waaw kay, ndax liñ la menacé. Collé, ñii bu ñu mënoon dara ba léegi yaa ngi continuer di leen jox xaalis.
Léegi man bés nga baal ma, man xam nga lan laa bëggoon.
Waaw.
Comme ça, puisque sama papa wax dëgg fa neex Yàlla am na kàddu ci réew bu ñëwee ma expliqué ko, xam nga loolu tamit menace la.
Menace la kay, menace la luy loolu. Waaye mbaa am nga preuve menace yi?
Non, appel vocal la ma grand bi woo Ousseynou.
Mais c'est foog nga am preuve bi, ma chérie. Xam nga mënoo dem tribunal lu sa papa am cër cër ci dëkk bi, mënoo dem rek ni leen diw menacé na ma, ana preuve yi? Sa parole lay doon contre parole am. Il faut nga andi fu ñu la menacé, il faut nga andi ko, amoo preuve yooyu, c'est ça le problème. Yoon moom wax dëgg Yàlla nag, ah, nañ waxante dëgg, parce que mun ngaa dem sosal nit ki, mun naa xool nit ki nii rek, maa ngi moom jubóowuñu, ma dem ne sosal ko, ñu jàpp nit ki. Kon bu boobaa ñu xam ne dëkk bi amul loi. Ah, yow nit ki defu la dara, nga dem boole ko police, xool nit ki nii mu neex ko, yow nga xool nit ki neex la rek nga ne kii daf maa tooñ, ana preuve yi ñu la tooñi? Police day jàpp nit ki nii rek te amul benn preuve. Ah, defe naa nag pauvre nañ torop, waaye xanaa nag suñu police melul noonu. Boobaa ñu xam ne nag dëkk bi amatul loi. Pourquoi? Dañ waxante dëgg, ma chérie, amoo fi preuve, wax la ci téléphone la gardé woo, du vocal, du appel boo xam ne da nga koo enregistré malheureusement. Nee na mën na ko liggéey, waaw, côté boobu mën na koo def. Par contre na dem jug ci bopp.
Ziyaar naa la yow mi nga xam ne yaay seetaan sama chaîne YouTube actuellement. Abonnel te nga activer cloche de notification bi.